Ngeen ko yoreel. Génn leen ngeen fay boru jàmbur yi. Génn leen ngeen fay boru néew bi. Eva lebalewu leen woon lii. Génn leen ngeen fay bor bi. Léegi ñu déglu preuve yi. Dinaa leen wax ñi ci bokk ñëpp, ñi ci bokk ñëpp dinaa leen ko wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ci loo leen nekk? J'espère que ni ñëpp a ngi am jàmm, alhamdulilah. Su ko ñu ngi lay fay nuyoo baax a baax. Man ma génnoon bàyyi sama téléphone, maa ngi nii doog a ñëw. Xaama dugg TikTok mën a suivre. Wax na dëgg tamit, da ngeen di génn, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Europe, nekkoo leen Sénégal, munoo leen dem, munoo leen dikk, génn leen ngeen participer ci live bi. Ñun ñi ne Sénégal di jaaban tribunal yi ko ñëw, ñun ñu nekk fi di activé wu, ndax tamit ñun dañ leen di wax de, mënuñoo yor suñu compte TikTok yi nga xam moom la ñuy liggéey di ko duggee ci live yi. Léegi nag yéen ñi nekk Europe, génn leen ngeen participer ci live bi, ngeen wax procédure natt bi, ñun ñi ne fii tamit mën a dox li ñuy dox.
Kon xam ngeen ni yoruma kaawu foo. Lii du ay tricage. Eva Solution bi muy dund, sama xarit la woon, muy jigéen ju baax. Yéen a ngi dégg mu organiser nat, lekk ci benn dërëm, waaye ñu ko lekk ay nit ñu siw lañu. Yéen da ngeen a teggi ba noppi, ngeen bañ a natal seeni moroom. Làmmiñ nag du lekk moroom ma te ñorul. Buuse Këccëg, Eva Solution, amel nga ko xaalis, amel nga ko xaalis. Waaw, li dal Ndeya Beauté ba ñu lekk alalam, natt yooyu mooy indi problème Sénégal à chaque fois. Mami Diallo bu Thiès moom it lekk na 5 million ci Eva Solution, amel na ko Eva te fayagu ko. Mami, lan ngay xaar? Yow xam nga ni amel nga Eva, wax nañ la ko, nga gëm ko, nangu nga ko, mais génneel 5 millions yi nga jox ko Eva Solution ak njabootam, ñu fay seeni bor. Lii mooy lan? Mami Diallo, sa làmmiñ bu rëy ngay génn di tiitaru di wanewu, génneel nga fay xaalisu jàmbur yi. Léegi nag amoon na appel bu ñu defoon sax.
Partager lien bi fii mu dugg si fii, ndax man gisuma live bi de. Waaw, bu dee mën nga dugal.
Yéen yéenay dem ngeen partager lien bi, dugal ko fu leen neex. Yéen a bokk seen natt, yéen a organiser seen natt. Dama leen di dimbali dong, fayeku ma leen ñaan dërëm. Kon nag génn leen ngeen def ay témoignage. Ku ci bokk, wax leen ma turam, ma jàllale ko fii, dolli ko ci ak li ma xam. Na lépp a leer. Su ngeen bëggee fayeku, na lépp a leer. Voilà, man am na yoo xamante ne dugguma ci, manuma nekk di leen laay fal ba noppi di leen partager, du ma ko def. Déglu leen audio yi.
Man de, ba nga ñëwee Sénégal woowu ma, te aussi tamit bu ma la ci laajee tegoo sama loxo dara lu leer, ma toog di leen déglu. Franchement, bi ma fi engagé woo, ànd ak Aïssatou, ànd ak Khady, ñu dem tribunal ba wax ak avocat ba war a mën a topp procédure yi, lañu xëy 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 ñu ne wut ngeen beneen avocat di ngeen ci topp. Bi ma la wooyee laaj da ngeen ba avocat bi daf feebar rek, joxaatuma ci beneen leeral. Kon déjà foofu moom amaatuma ci woon benn rôle.
Yéen tamit wax leen da ngeen di engagé ba pare ni ngeen defoon ci plainte bi. Ma engagé plainte ba pare, ku ma woo du nangoo dem. Yéen tamit yéen a ngi waxaat tey ci ne da ngeen soxla seen xaalis. Dugal naa kenn ko ne mën nañee jàppale. Léegi kenn nangut a wax. Lii moo ma découragé loon bu njëkk fi ngeen wax ba ma pare ba ñëw Sénégal, koo woo du nangoo dem. Tey riiru ndeyaa bi am na dem, ñëpp génn di waxaat. Dugal nañ Soko, kenn nangut a wax. Maa ngi gis ne yéen ñëpp a ñu lii, kenn nangut a wax. Soo leen ko mëntu rek, Soko bàyyi.
Yéen a ngi dégg.
Xanaa sax lu gën a rafet sax.
Groupe de WhatsApp la ñu tijji. Ñoom ñi bokk ci natt bi ñëpp yor ngeen TikTok. Yéen ñëpp laa bëgg ngeen demandé fii. Képp ku bokk ci natt bi na nga demandé, ma yéegal la, ngeen expliquer. Parce que appel bi ñu defoon, man enregistré naa lépp lépp. Xaalisu di ngeen dégg façon turu ku siw ku nekk mu ngi woon ci biir natt bi, te teggil na ko mu yore xaalis te bëggul fay. Képp ku ci bañ a fay, dinaa tudd sa tur. Képp ku ameel Eva Solution xaalis bañ ko fay askan wi, dinaa tudd sa tur. Mami Diallo moom nit ku siw nga, moo tax ma lay tudd. Yow ak Boucher Ketchup ci ngeen bokk. Ku ci nekk ñii 5 millions, ñii 7 millions, ñii 8 millions, te fayu leen ci dara. Yéen a ngi voyagé, yéen a ngi dem fu leen neex, di lekk lu leen neex. Waaw, te kenn waxu ko. Génn leen ngeen fay xaalis bi, moo gën. Léegi gars yi, ñu teewlu pour ngeen xam ne rek lépp dëgg la, amul lu ma fiy monté wala di ko tricage.
Beneen bi aussi mooy affaire ndeyaa bi moo tax ñu war cee mën a suliwaat suñu bopp di joxe ak dugg ci collecte bay joxe. Ñu ngi ci natt bii joxe ci xaalis ba fayuñu ko.
Nanguwuñ cee yéen, nanguwuñ cee yàpp te dañoo bokk ci natt bi. Kon déjà nag lii jot dafa jot ginnaaw dee soo ko da nga koy expliquer li fi nekk. Groupe bi nii la nekkee, ñii fi nekk nii ñooy concernant ñi nga xam ne ñoom lañ yore xaalis aussi, ñu soxla seen xaalis. Du tee mardi incha Allah bu ñu xëyee dem déposer di plainte à travers fële section de recherche bu Kër Massar. Lii dong la, du leneen, du leneen. Ñi daan génn toujours ñoom ñooy génn. Dëgg dëgg, ñi daan génn toujours ñooy génn. Man maay toog ba mu yàgg sax ma duggoon audio, ñi tontu, ñii duñu tontu, ñii ñi ne ñii ñi tontu.
We are connected.
Dama bëgg rek lépp di leer. Lépp laa bëgg muy leer, lépp lépp, dara bañ leen lëndëm ci mbiru Eva Solution. Ba tey ni Sénégalais yi ñoo tëdd ci xaalisam bañ ko ko fay. Natta bi mu organisé woon, xale yi dañoo tëdd ci xaalisam. Voilà, loolu nag lépp dinaa ko leeral incha Allah. Léegi ma ñëw ci appel bi ñu defoon. Comme ñoom dañoo yéex a dugg nii, nee naa leen ñu woo ma téléphone, ñu wax fii directement. Ñoom ñu bokk ci nag bépp na ñu ma woo ñu wax. Bu ngeen yéexee appel bi ñu defoon, tuddoon ngeen fa ay tur, ay turu ñu siiw ñu ci bokk. Appel bi yëpp laa enregistré. Man kenn du ma yónni di ma fa xastal, damay teg lépp. Turu kuñ ci dégg ngeen xam ni kii dafa amel bor Eva Solution. Voilà, man samay mbir dafay leer. Voilà, la plus belle, la plus belle. Allo, maa ngi lay dégg. Allo, oui, allo, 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 oui.
Man si laa bokk.
Yow si nga bokkoon?
Waaw.
Maa ngi lay déglu.
Léegi moom ba mu décédé, ba famille am dañoo créé groupe WhatsApp. Bañ créé groupe WhatsApp, ñu ne dañuy jaay matériel yi nekk si place bi. Si lañ ko jaay, bañ ko jaay ba pare, rakkam bu góor bu bokk ndey ak baay ne jaay nañ ko, mais borom këram lañ ko dox. Borom këram moom mooy xaar ñi teggi, ñi xam ne teg nañ ko, ñi siiw ñu dajale xaalis yëpp fay ko. Depuis boobu ba tey ñi jóg di wax ak ñoom, di wax ak ñoom, rakkam bu góor bi waxaat ne moom mënatu si dara ndax jëkkëram jël na xaalis te mënu leen ko dox. Ñeneen ñi teggi tamit, ñi siiw ñi ñoom remboursé ñu leen. Léegi moom moo ne rakkam bu góor bi mbokk ndey bàyyi ne ñun famille bi dox na leen autorisation pour ngeen dem plainte ji. Soo leen plainte jee, ñun dinañ ñëw indi preuve yi.
Léegi yéen bu ngeen di plainte, kan ngeen di plainte? Xanaa du Eva Solution mi dee?
Non, plainte bi si jëkkër ji, ndax am na ay xaalis yoo xam ne si jëkkëram la doon dem.
Jëkkëru Eva Solution.
Am na yenn xaalis yoo xam ne nit ñi suñ daan natt si moom la daan dem. Am na ñi si am preuve. Léegi ñi si am preuve ñoom ñoo ak xaalis bi ñu waxoon ne jaay nañ matériel yi, dox nañ ko jëkkër ji. Rakkam bi dafa ne woon moom amul problème, moom suñu plainte su neex sax nañ ci dugg ak ñoom suñu wuyoo yoon danañ teg lépp si yoon, ndax ñoom dañoo pare pour fayal seen mag pour mu mën a tëdd. Ñoom famille bi, famille Eva, loolu lañ wax. Mais boobu ba tey plainte bi, heure bu ñu demee du am dara. Affaire bi daal kenn xamul la, comme si heure bu ñu programmé pour dem rek dana am leen lu ñu xam ne mooy téye nit ñi.
Même man su ma demee bay waaj a live rek damay gëmmentu di nelaw. Lii dafa mel ni da ay liggéey da cee am ak ay sëf. Man damaa waaru.
Waaw, man damay loolu, man loolu.
Kaaw Eva Solution, saa bu ma jugee pour wax ci, mel ni dafa am luy tëj sama gémmiñ.
Mais Choco, man la lay ñaan. Ñi si yor ñi sarax ñi am na ñoo xam ne ñu ngi si groupe bi, ay yaakaar, ay famille yoo xam ne dañu amul yaakaar natt boobu toroxel xaalis, nañ remboursé nit ñi, moo gën a rafet te defar kii tëdd. Kii tëdd du si dara, moom dafa amoon ne peut-être ay xaritam lañu woon, ay nit ñi ko jege mu teggi leen. Ñoom tamit nañ am ngor ak ci këram ñu delloo xaalisu jàmbur. Am ñu nekk si groupe bi ñoo xam dañ ko soxla sonn, am na ñoo xam ne dañ leen sonn, war na Yàlla ngeen leen di yërëm. Nañ joxe xaalisu jàmbur bi, soo ñu mënee jàppale, ñu jàppale ñu nga wax ak ñoom.
Léegi yow kan ak kan, kan ak kan moo teggi yore xaalis te war ko fay te fayul? Jàpp nga leen seen tur ñoom?
Non, jàpp ma leen.
Non, liste bi mu ngi ci groupe bi, maa ngi ak liste bi, dinaa ko lire léegi.
Boobu nga yor moom la.
Incha Allah ku ci am WhatsApp, ku ci am TikTok, mën nga ñëw demander nga dugg wax ko fii, Sénégal yëpp dégg la.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Képp ku bokkul ci natt bi soxlawu ma la. Ñi bokk ci natt bi kese.
Dafa am benn point bu ma bëgg a wax, mooy ki dëkk Kees, man nit ñi dañ nekk fay na.
Mami Diallo.
Dafa ne woon pare na pour fay, pare na pour fay pour ñu woo ko, mais fayoo ko. Dafa wax ne jëkkër ji lay xaar, xaalis sama ñu ci moom, mais day xaar jëkkër ji woo ko pour mu ñëw.
Mami Diallo.
Jënoo si groupe bi.
Ki dëkk Thiès.
Waaw, loolu mu jënoo si groupe bi, mais fayoo ko, dafa doon xaar jëkkër ji.
Moom loolu la doon xaar, da doon day xaar jëkkër ji woo ko pour mu dox ko. Xaw ma après est-ce que dox na ko jëkkër ji dox ko, mais dox ko woon.
Mais lii ñaaw na.
Def ne moom xaalis tamit ci moom. Mais day xaar mbokk bi, mbokk yi woo ko mu doxe ko, mais fayoo ko.
Mais bi ko Eva di teggil, est-ce que dafa waxoon day xaar ay mbokkam ñëw wax teggil ko? Dafa waxoon loolu.
Moom mooy woon si groupe bi, loolu la waxoon, dafa ne moom jëkkër ji lay xaar ak mbokk yi pour mu fay, mais fayoo gutoon.
Mami Diallo Day tappale.
Information. Fayutoon.
Day tappale, loolu ay tappale la.
Ok, léegi ñun ñoo nekk si groupe, ñun ñoo xam ne si nekk amuñu intention kenn wala yàq kenn.
Waaw.
Ndax ku nekk di nga fekk ci Eva fu mu tëdd.
Ñëppay dee.
Ok, merci, ok, merci.
Mami Diallo, yaa ngi dégg? Mami Diallo, yaa ngi dégg? Génneel xaalisu jàmbur. Mami Diallo, Eva dee na, waaye dama ni génneel xaalis bi. Yaa ko tey bi la Eva di jox xaalis bi, xaaroo woon sa jëkkër. Xaalis bi génnee ko ma yow, génneel lii. Mami Cobra, Mami Cobra, doo rus yow di ameel xaalis bay ameel ay néew. Eva ba mu gaañoo nu mu yàggee nga téye xaalisu jàmbur bi boobu ba léegi seeni boroom soxla ko. Mami Diallo, ngay ñàkk fayda di joxe rendez-vous, di leen faussé gauche droite. Yow doo gor, Mami Diallo, xanaa doo njóobeen. Vraiment li dafa ñaaw. Nit bu deewee am nga yoreel ko xaalis, da nga koy fay, da ngay fay. Boucher Ketchup, amal jom yow tamit. Dinaa lim ñi bokk ci liste bi ndax man mën naa liir liste laa yore, mu ngi nii. Ñi ci bokk ñëpp te fay ñu, dinaa tudd seen tur. Ay nit yu siiw lañu, ay nit yu am buzz lañu, ay nit yuy puukare guddeeg bëccëg lañu. Ñoom ñëpp ñu ngi nii ma tiim. Waaw, ñoom ñëpp a ngi nii ma tiim fii. Ma xool liste baa ngi nii, dafa gudd nag. Ñi fayagul: Amina Saw amel na waa nattu Eva Solution 3 millions. Amina Saw, xaw ma nag kuy Amina Saw. Yéen ñi bokk ci natt bi, yéen a war a génn nag. Ñi siw ñeeg ñi siwul ñi nga expliquer pour seen mbokk xam ñooy kan. Ku ñu naan Amina Saw, ban Amina Saw la? Il faut que waa natt bi dugg ci live bi su ma liiree tur bi.
Liste bi mooy ñi ñu war a dox xaalis, ñi xam ne ñoom lañu war a dox xaalis.
Waa, xoolal lii léegi, xoolal lii léegi.
Ñi ngi tudd nii mooy ñi xam ne.
Waa léegi yéen nu ma leen di dimbalee léegi? Ah, man tamit, est-ce que du ma bàyyi kaa bi sax? Est-ce que du ma bàyyi kaa bi? Maa ngi naan ñii may waaj a lim ñooy ñi war a fay xaalis, ndaxte ñooñu la Eva yoreel xaalis, wala du noonu?
Waaw, ñoom la. Ñoom ñu liste bu mooy ñi xam ne ñoom la Eva war a dox xaalis.
Ñoom la Eva war a jox xaalis, mooy liste bi may liste Amina Sow bi.
Liste bi ngay riir, waaw, ñoom.
Waa, ana liste ñoom Mami Cobra ak ñoom Boucher Ketchup ak ñi nga xamante ni ñoo ameel Eva Solution xaalis, ñoom war ko fay waa natt bi? Ana seen liste ñoom?
Am na, am bind nañ léegi ay tur yuñ mujjee bind, ñoom tamit ci lañ bokk.
Li ñu mujjee bind?
Waaw, ci suuf.
Waaye si suuf, si suuf, si suuf. Mais demal nga bindaat ko fa, dugalaat ko fa, ma gisaat ko. En tout cas defoon nañ, seqoon nañ benn waxtaan boo xamante ni ñëpp ñi ameel bor waa natt Eva Solution tuddoon nañ leen si. Léegi Amina Sow 3 millions lañ ko waa natt bi war a delloo. Léegi Fatou 900 millions, 900 000, wala noonu, 900 000 lañ ko war a delloo. Khady Fall 950 000 CFA lañ ko war a delloo. Abdou Got Faye, Abdou Got Faye 1 million 800 000 lañ ko war a delloo. Caroline war nañ ko delloo li ñaata la? 720, waaw, 720 000. Caroline 720 000. Fambaye Ba, Fambaye Ba 1 million 800 000. Fatou Sy 800 000. Oumou Thian, Oumou Thian 800 000. Neuvième personne, Mouhamed Diop 240 000. Aïssata 360 000. Khady Bathily 1 million 800 000. Anta la coiffeuse 950 000. 950 000, 1 million bu manqué.
Ba tey maa ngi ci liste bi, pareegu ma. Sama loxo moo laaloon, ma génnaat liste bi, duggaat naa. Fa laa toll woon ci Anta Coiffeuse Mouhamed. Waaw, léegi maa ngi ci Maam Soppe Fay. Maam Soppe Fay ak Mouhamed Sène. Mouhamed Sène war nañ ko delloo 950 000 CFA, 950 000 CFA, presque ay 1 million yu manqué quoi. Mouhamed moom lañ war a delloo loolu, 500 000, 1 million yu manqué 500 000. Yéen a ngi dégg, liste bi gudd na. Maam Soppe Fay 700 000, Sophie Touré 2 millions 200 000, Daouda Fall 2 millions 200 000, Anta Niang 1 million 900 000, Fatou Silla 2 millions, Fatou Niass 850 millions, 50 000 CFA, 850 000 CFA, 850 000. Léegi Fatou Gueye mu ngi wax fii ne 20 millions 800, kattan ndeyam, 20 millions 800, la illah, 850 000 égale 21 millions 660 000 CFA. 21 millions environ total lépp, c'est 21 millions 660 000 CFA. Lépp nag mu ngi ci loosu sénégalais yi, lépp ngi ci loosu sénégalais yi, lépp mu ngi ci loosu sénégalais yi. Ñu war a fay bor bi. Yéen ñi bokk ci natt bi nag, yéenay dugg, yéenay mën a leeral ba mu leer, parce que nag yéen a bokk ci natt bi, du man. Man lenn laa mën a am, muy preuve yi, ma teg ko fii, Sénégal yi déggal ko seen bopp. Bëri nañu siiw ñoo xamante ni ñu ngi ci enregistrement bi. Dinaa teg audio bi, audio bi laay teg léegi sax. May leen ma, ma teg, ma seet audio bi, teg ko.
Maa ngi lay nuyu, mais nit du la dimbale si tamit ñu mel ni ku
Déglu leen audio bi.
Du dëgg, parce que dañoo ko kenn waxu ci dara.
Non,
Appel la, appel groupe mu ngi nii. Ñi bokk ci appel bi yépp ngi nii. Yéenay gis, man lii laa joteeg enregistrement. Moo tax samay téléphone damay bëgg mu am mémoire bu rëy, parce que su may traité cas, parce que nit ñi mën nañ wax ak yow ne lii la ñuy def. Booy live nga dem ba taal sa live, koo ci woo muy siisu di bañ a tudd tur. Waaye bi ñuy wax appel, ñoom ñi may wax, ñi lekk xaalisu Eva Solution bañ ko fay ak ñi Eva Solution war a fay, seeni secret lu ñu jote ci groupe bi, natt bi fi mu toll, lépp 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 mu ngi ci audio bii. Audio bi daa gudd, lépp mu ngi ci audio appel bi.
Non, ragal amul. Jeune ñun xam nga.
Dégg nga leen, ñi ngi wax ay ragal amul ak yooyu. Kon nag ñu àndandoo déglu audio yi ba mu jeex pour ñu mën a comprendre natt bi, kan moo lekk ak kan moo lekkul, kan moo war a fay ak kan moo warut a fay.
Dëgg aussi, Choco, maa ngi lay nuyu, mais nit du la dimbale aussi tamit ñu mel ni ku ragal la waxtu fii, ragal amu fi, du dëgg, parce que dañoo ko kenn waxu ci dara.
Non, Adi, non, ragal amul. Jeune ñun xam nga doo tal du ragal.
Dafay mel
Ndax ñun fuñ
Wala na kenn wax, na kenn wax ne ñun Yàlla, na kenn wax.
Lu leen jaral, jaral nañu lu ko ëpp. Kon déjà ñun du ragal, mais juste dama doon wax ni comme par exemple damay bañ ñu ni damaa diffamer turu jàmbur wala dara moo tax. Léegi nag foofu li ma koy eggalee mooy Fama Faye Géwél moom mi ngi ci natt bi. Biñ ko ci wooyu au début dañu xamul ci affaire natt dara. Dernier moment la ñuy doog a xam ne Fama Faye Géwél teggi na.
Fama Faye Géwël.
Avoué na boppam que ni moom teggi na ñaari loxo la bokk, teggi na benn, mu des beneen. Heure buñ ko laajee xaalis dinañu ko jox. Mami Cobra moo wax devant publiquement ni deseel na ko 5 millions, xaw ma plus de ñaata. Heure bu ñu paree bu ñu ko laajee dina ko joxe, mais ñoom boobu ba tey ñaanuñ ci yàgg.
Ak bu déglu leen Mami Cobra, sa tur dégg nga ci li ci audio Soko bi. Audio yaa ngi de, gudd na lool. Dégg nga sa tur, yow ak Boucher Ketchup. Génn leen, ay boroomi tur ngeen. Génn leen ngeen setal seen der. Néew bi dem na, waaye coow laa ngi des. Yéen a bokkoon ca natt ba ba muy neex, ñu teggi leen. Yow surtout yow Mami Diallo, yaa gën a ñàkk jom, teggi xaalisu jàmbur lekk ko. Ñi bokk ci natt bi da la xaalis bi, nga naan sama jëkkër laay xaar mu jox ma ci ndigal. Te ba ngay bokk, yaa bokkoon ba muy neex, safkaani laa yowoon sa jëkkër. Eva dee na rek ngeen foog ni jeex na. Jeexagul de, jeexagul. Man sama kóllëre rek Eva dama koy eggali. Audio bi dinaa ko teg. Fama Faye, xaw ma mooy kan ci nit ñi. Fama Faye ci la bokk, moom tamit ci la bokk, Boucher Ketchup ci la bokk, Audio yi di ngeen dégg tur yëpp, képp ku ci bokkul lekk ci xaalisu Eva Solution, néew bi nga xamante ni ba mu deewee ba léegi tàllewul, ndax bor yi mu fi bàyyi, ndax liñ ko lekkal, ndax luñ ko trahir.
Ketchup ak Boucher.
Ana Boucher Ketchup?
Ko.
Gars yi te ameel xaalis néew bi, génn leen fay ko.
Kenn waxu ci dara.
Xadi, non, ragal amul.
Non,
Juste ñun xam nga doo du ragal.
dafay mel Dafay mel
Ndax ñun fu ñu
Xoolal, na kenn wax, na kenn wax rek, ñun Yàlla, na kenn wax rek.
lu Leen jaral, jaral nañ lu ko ëpp. Kon déjà ñun du ragal, mais juste dama doon wax ni comme par exemple damay bañ ñu ni damaa diffamé turu jàmbur wala dara moo tax. Léegi nag foofu li ma fay élevé mooy Fama Faye géwél moom mi ngi ci natt bi. Biñ ko ci wooyu au début dañu xamul ci affaire.
Gars yi, dama bëgg yéen ñi fi nekk ngeen commentéral ma Fama Faye géwël bii ñuy wax ci appel groupe bi. Fama Faye géwël, sa tur dégg nañ ko ci. Man xaw ma la, xaw ma yaay kan, waaye sénégalais yi war nañu xam yaay kan. Yow Fama Faye géwël, nga génn nga fay xaalisu nattu Eva Solution. Dee na waaye tàlleegul, tàlleegul, faw ngeen fay ay borom. Fama Faye géwël, sa tur dégg nañ ko ci. Ñu continuer.
Nag dara dernier moment la ñuy doog a xam ne Fama Faye géwél teggi na. Babacar Gongo avoué na boppam que ni moom teggi na, ñaari loxo la bokk, teggi na benn mu des beneen bi. Heure buñ ko laajee xaalis dinañu ko jox. Mami Cobra moo wax devant publiquement ni deseel na ko 5 millions, xaw ma plus de ñaata. Heure bu ñu paree buñ ko laajee dina ko joxe, mais ñoom boobu ba tey ñaanuñ ci yàq.
Ak Boucher Ketchup, ak Boucher Ketchup.
Mais ba waa maa ngi ñëw, Boucher Ketchup ci la bokk. Xamuñu ndax teggi na, xamuñu ndax teggiwul. Léegi ñoom ñoo ñëpp ñu àndandoo nekk ci biir natt yi te kenn nangoo la wax. Léegi nag gën a jege gën a yee, ñun ñoo ci gën a tuuti, xëy na suñuy voix eggul fenn, suñuy laaj sax suñuy vie bëriwul. Waxuma laa ba ñu mën a am benn opportunité bi pour mën a génn ci réseaux sociaux yi pour kaas wala dara. Lii moo waral wax ci. Te déjà ñun Seydina frère am bi ñu mujjee wax danañu jaay nañu ay bagage am, calculé nañ ba mu nekk 10 000, plus de 10 millions et quelques, jox nañ ko jëkkëram. Kon yéen def leen di leen yoon may lu leen yoon may, dinañ leen jàppale. Mais boobu ba tey ñoom ñëpp kenn waxaatu ci. Fama Faye géwél démb bi mu génnaatee ñëpp la metti, c'est parce que warul génn dem di taxawu ndeyaa te xaritam mu ne meilleur ameem la, ànd ak moom màkk, ànd ak moom fu ne, yoreel nit ñi xaalis, toog ci naan day jàppale kee. Babacar boobu moom déjà dégg naa sax nekkatul Sénégal. Lii mooy wax ji, ñu tosal ñu ko, ñun ñu mën a xam fan la ñu mën a teg suñu tànk. Ku am keneen kuy wax nag mën nga ñëw.
Waaw, man la Facha Choco naa def. Man Seydina rakkam bi ba ma ko woy daf ma dox ne Boucher Ketchup ñoom ak Mami Cobra, Fama Faye, Babacar ak ñeneen ñi xam duñu ay influence, ñoom tegg na, ñoom pare nañ pour fu ñu woon wuy si, mais il faut que ñu jot jëkkër ji. Jëkkër ji bloqué na ñëpp te am nañu ne dafa voyage. Te lu ñu bëgg, yow yaa nekkoon góoram te yow ci dëgg la nga xam ne kenn du la fay, kenn du def dara, te sa voix fu mu egg ñun mënuñu fa egg. Moo tax ñu woo la pour nga jàppale ñu si loolu ñu si mën a jàppale ko Choco. Merci beaucoup.
Da ngeen di déglu, man samay enregistrement dafa garaaw parce que moment bii ngeen dégg kenn waxul, audio baa ngi dem, mais man su may wax ci enregistrement kenn du ma dégg. Bu dee maa ko enregistré.
Plainte bi lii moo ko.
Maanaam man dama aay ci téléphone. Bu dee man maa ko enregistré, man su ma neexee li may wax kenn du ko dégg. Man naa bokk ci groupe di enregistré te man sama voix du génn. Waaw, parce que man dama aay, dama garaaw, may jël preuve normale. Léegi nag ñoom ñi bokk ci natt bi, ñoom ñoo dajee ci groupe bi di waxtaan ak man. Ma toog ci biir, ñoo ma ci dugal, ñoo ma ne ma soo ko kaay nga jël preuve, preuve yaa ngi nii. Ñoom ñii ñëpp dañoo bokk ci natt bi. Waaw, man maa ngi ci biir, waaye man dama leen di pëtëxal, ñoom ñuy wax ay bal. Bu ko defee may jël bal yi di ko garder, di jël bombe atomique yi di ko garder, te man duma ci feeñ. Man doo leen dégg sama baat ci biir audio bi. Enregistrement bi dinaa ko teg ba mu jeex, ñoom ñëpp ci feeñ ba mu des man mii maa fa nekkoon. Moo tax ngeen di dégg ñu naan soo ko fii soo ko faa. Da ngeen di déglu nag, audio bi day yëngal dëkk, audio bi àddina la yëngal, déglu leen.
Ci laa bokk.
Yow la doon natt yow?
Dama doon def bëccëg 10 000.
Bëccëg 10 000, koo ko doon jox?
Eva.
Eva Solution ko doon jox ak kan?
Waaw.
Ak kan?
Moom daal laa bokkoon nattam daal, moom laa ko doon jox.
Yaa ngi ak say preuve?
Maa ngi samay preuve, samay Wave a ngi fii, samay Orange Money yi ma dama doon capturer mu ngi.
Kon baax na, kon baax na. Léegi mën nga fay sa micro toog di xaar.
Waa, baax na.
Yaa ngi woon ci appel bi mu doon teg nii sànq, appel bi yaa ngi ci woon?
Appel bi nga doon def léegi, dama taal, dañ ma envoyé léegi lien bi, ma dugg rek jot la. Fekkeewu ma ko.
Fekkee woo ko. Appel bi du tey de. Jour bañ ma dugalee ci groupe ba la woon. Ñu defoon appel groupe. Ku nekk di wax ci ci bokk ak ñu ci bokkul ak yëpp, problème yëpp ñu koy waxtaane, ma koy enregistré. Ma kàddu kenn du ko ci dégg.
Léegi ñun plainte bi lii moo koy mën a def, huissier moo koy mën a def wala avocat. Te soo leen expliqué jëkkër ji ak décès bi, ñu bëri dañ si découragé ba pare nit ñi dañuy ragal, ñu bëri dañuy ragal affaire yoon. Te xam nga nit ku décédé ba pare xamoo koy plainte, jëkkër ji nekku fa. Mais ñi teggi su tey soo leen plainte dañuy wax ne xaalis bi jaaraloo ñu kon sa loxo. Léegi Seydina rakkam ji mbokk ndey baay, moom nee na pare na fu ñu ko woo mu wuy si, ñu dox ko xaalis bi moom mu fay nit ñi, mais moom mënul dara influence, mooy leen dañ leen di demandé chaque jour, mais kenn du ko faale. Léegi Soko su laay fee ñun ñëpp nañu dem dugg, suñ duggee su nekkee kenn ñu wax lu ñu ne si Soko. Léegi ñun lu ñu def mooy ne Soko, xaar ma wax Soko.
Salaamaaleykum, ñu ñëw may tuuti rek ma dugg.
Waaw, xaaral ma wax. Soko su laay fee mooy ne ñun dañuy ñëw appuyer Soko, nekk li nga wax moo am, ñu wax lu si nekk. Su même soo bëgg tudd kii bi si live, ndax ñun presque ñëpp ñu Sénégal, Soko moom dina laaj ñun ñëpp dugg. Waaw, mu Soko tudd ko, mais yéen seen i seede ak seen i preuve ngeen di wane, ñett ngeen, jeex na.
Man.
Kon leer na, lii rek def naa leer na. Bu kenn ni Soko dafay inventé, man ñii xaw ma leen. Eva laa xam, moo nekkoon sama xarit. Ñi mu lekk seen xaalis wala ñi seen xaalis des si nattu Eva Solution, ñu bëgg a jot seen xaalis ak ñu bëgg a fay Eva te xamuñu fu ñu koy jaarale, génn leen. Yéen ñi lekkal Eva xam ngeen seen bopp, yéen ñi teggi xam ngeen seen bopp, ñi teggeegul xam ngeen seen bopp. Coow li coow li ñi teggeegul la, ñi teggi ba noppi moom dañoo tëj seen gémmiñ ndax lekk nañ ba suur ay millions jàmbur. Boroomi millions yooyu nag ñi ko nattoon du Eva la ñuy toog. Eva ma nga àllaaxira, yóbbaalewul dara, yóbbaalewul dara. Jëkkër ji nag yéen a ngi ko ciy dégg. Eva da doon dajale natt bi comme kii natt, kii natt, kii natt, mu jël jox kenn, ñu nattaat, mu jëlaat joxaat kenn. Ñu ñu joxoon nag ñooñu ñoo war a rembourser ñi ñu joxegul, ñu ngi toog di xaar. Ah, Eva dee na, waaye tamit ñii dañoo tegoon seen xaalis pour bëgg am teraanga, te xaalis bi Eva lekk ko, ñi bokk ci natt bi ñoom ñoo ko lekk, ñi ko lekk nag ñoo ko war a goqi.
Loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, nuyoo namme. Li ñu fi tax a jóg mooy xaalisu natt bi.
Waaw, man mii li lu wax, dama bokkoon ci natt Eva Séduction bi. Pama Faye moo ma si boole, man xaw ma sax Eva moo ne ma sama benn xarit booy tijji nattam. Man commerçante la, mu ne ma nag danga ciy bokk.
Waaw, Fama Faye.
Léegi nag waa léegi nag ma bokk ci, ma doon natt nag. Yàlla def li gën, Eva génn àddina. Su génnee àddina ñun dañuy toog xaar, parce que nit bu génnee àddina amatu loo ko dul toppee, toppatoo ko dara. Ñu fi bàyyi ñoom ñoo war a jóg ci lii. Ndax ñaata léegi mu am un an Eva ba mu génnee àddina, ñun ñu ngi toog boobu ba tey di muñ. Di tamit liggéey sa xaalis di ko doon nattee, xëy Yàlla xëy indi ndogalam, danga koy nangu. Mais ñu fi bàyyi ñoo war a def ak fexe nuñ ko fayee. Waaw, loolu daal laa amoon si lu may wax.
Mais yow, ñaata nga amoon ci natt bi?